Jërëjëf mbokki téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey la gaawo benn 71 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 7 waxtu jot na ba tegal 30 minute. Li gën a fës ci xibaaru mbarax yi, ñu ci ci ñëw ci li nga xamante ni mooy caravane bu Khalifa Sall bi nga xamante ni mooy jiite parti bi di Taxawu Sénégal. Ñu ngi ko téye fële ca boori Ndiosmone, ca région bu Fatick. Loolu nag liñ ci jot mooy préfet bu gox boobu di région bu Fatick moo ne amul ndogal ci bile caravane ñu wéyal ko. Ñu ngi ko téye foofu ca boori Ndiosmone. Dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Ñu desandi ci wàllum politique ak delloo gi ñu war a delloo kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Mu nekk mbébét boo xamante ni kii di Birahim Seck bu Forum Civil gën ko teewlu. Moom tamit li mu bëgg mooy ñi nga xamante ni ñoo yor élection bi ñu daal di sàmmook digalu tribunal bu Ziguinchor mi nga xam ni jox na dogal bi ci semaine bi ñu génn. Mu ci jógee dinañ wax it mbirum suuf fële ca Léona, tekk ca boor yi Louga. Ñoom nag ña fa dëkk mer nañu ba fut, ndax nee nañu lii di seen suuf si lañ ko jël daal di koy jox kii di benn promoteur privé, te ñoom tamit teg nañu ay tuuma ki nga xamante ni mooy meeru gox boobu. Ci wàllu tàggat yaram, fii may wax ak yéen, ñii di finalu trophée des champions mi ngi am ci diggante Teungueth FC ak ñii di waa Génération Foot. Ci mi-temps bi, ñii di Teungueth FC moo mëne 2 bal ci 1. Nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp xibaar yi, kii di Khalifa Sall, jiitu parti bi di Taxawu Sénégal, ma nga ca boori Ndiosmone ñu tee ndax ab tournée bu mu doon amar ngir am lii di ay parrainage. Moom nag ñii di préfet bu gox boobu moo ko teg ak moo ko jël dogal bu ni mel, daal di dakkal lii di tournée boobu. Ak yi tamit ñii di ay gendarme gox boobu amalul tournée bi, dañ ko dakkal. Ma nga fa taxaw ca boori Ndiosmone. Dinañ ci gën a am ak leeral ak kii di suñu ndaw ba fa teew di Aminata Goudiaby.
Lu tolloog daanaka 6 waxtu ñu bloqué caravane Khalifa Ababacar Sall ci Ndiosmone. Moom nag li ñu wax mooy dafa amul autorisation ngir def tournée bi nga xam ni moom la fas yéene ci biir région bi. Tournée boobu nag mi ngi aju ci collecte parrainage yi nga xam ni ci la ñu nekk. Moom Khalifa Ababacar Sall nag ci région bu Fatick mi ngi bëggoon tàmbalee fi ñuy wax axe Ndiosmone Palmarin, maanaam lu ko dalee Ndiosmone, Loul Sessène, Djilass, Diofior, Fimela ba Palmarin, ba sax ci biir île yi ñuy wax Marlodj. Waaye loolu nag mujjul antu ndaxte cortège am dañu ko bloqué lu yàgg. Xaw nañ fa lu yàgg ci àll bi te itam ci naaj bu tàng bi, waaye terewul takk der yi bàyyi leen ñu jàll. Mujjantal gi nag, bi ñu xaaree lu tollu 6 waxtu la délégation bi commencé di tasaaroo. Am na ñuy wax ni am nañu dellu Dakar. Moom Khalifa Ababacar Sall nag am ab source bu ñu wax ni mën na am mu fanaan Fatick, ndaxte tukki nemmeeku bi nga xam ni moom la tàmbali tey daf ko fas yéene woon a def ci bés yu bëri ci biir région bu Fatick. Moom itam defagul déclaration, rawatina ñooñam yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci biir région bi, waaye nee ñu daañu ko def ngir métti li nga xam ni moom lañ leen teg, teg ko seen kilifa di Khalifa Ababacar Sall te teguwul benn yoon ci yoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñenn ñoo xam ne ñoom ñooy ay jegeñaale Khalifa Sall te bokkoon ci délégation bi, mooy nee ñu kilifa yi li tax ñu jël dogalu tere Khalifa Sall mu def tournée bi ci biir région bi moo di amu ci woon ndigal, maanaam amu ci autorisation.
Aminata Goudiaby, jërëjëf ci leeral bi. Keneen ku ñu téye ca boor yi Kébémer di njiitu Grand Parti di Malick Gakou, moom tamit da doon am ab tournée ca boor yooyu. Bii nag mu nekk ñaareelu yoon bi, waaye moom foofu yi tamit ñii di autorités yi dañu daal di dakkal lii nga xamante ni mooy tournée bi muy amal ca boor yi Kébémer. Dinañ ci ñëw suñu yeneen i jotaay xibaar gën ko yaatal. Ñu wax ci leneen, mbirum delloo gi ñu war a delloo kii di njiitu parti ba woon di Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Kii nga xamante ni moo bokk ci ñii di waa Forum Civil di Birahim Seck, moom dafa ni ñii di nga xamante ni ñoo yor mbirum élection yi dañu war a sàmmook dogal gi nga xamante ni ñii di waa autorités yi jël nañ ko, rawatina bu tribunal bu Ziguinchor, ci ne kii di Ousmane Sonko dañ ko wala daal di delloo ci liste parrainage yi, daal di koy mu daal di bokk ci élection présidentielle yi. Ñu teewlu leeral geek Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Nekk du côté du droit mooy lan? Communiqué bi nga xam ne moom la DG génn tegul ci yoon, parce que loo ku xamul dara ci droit, boo lire article 40 L 47 bu code électoral, da lay wax ne bu fekkente ne nous sommes en cette matière, surtout électorale, les décisions qui sont rendues par les juridictions sont d'effet immédiat. Cela veut dire quoi? Que li nga xam ne moom la ordonnance bi nga xam ne moom la juge bi rendre tribunal Ziguinchor, waxuma sax DGE, mais c'est le ministre de l'Intérieur, monsieur Sidiki Kaba, Moom moo war a joxe instruction ci gannaaw monsieur Sidiki Kaba, également le président de la République en tant que gardien des institutions. Moom moo war a joxe instruction ku mel ne waa DAF, muy direction automatisation du fichier, mais également waa direction générale des élections, pour que décision bi nga xam ne moom la juge bi rendre, di ordonnance d'ailleurs, ñu appliquer ko. Parce que état de droit dafa nekk loo xam ne moo ñu protéger ñu ñëpp. Mais bu ñu demee ba gis ne administration daanaka dootul bëgg di respecter li nga xam ne mooy génn juridiction yi, loolu day nekk problème ci Sénégal. Moom laa lay wax sànq ne la damay wéeru ci droit, mooy article L47 bi ne ñu ngi nekk en matière électorale gannaaw élection territoriale bokk ci. Loolu da ngay dem ci loi bi nga xam ne moom moo tënk Cour suprême, mu wax la ay cas, yan cas moo moom nañ nangu recours suspensif, mais cas bi bokk ci. Nga dem également ci L47, mu ne la bu fekkente ne matière électorale, décision yi ñu rendre dafay nekk d'effet immédiat. Donc droit la, nekkuma ci avocat wu Sonko wala nekk ci avocat wu état wala nekk droit laa wax. Ku am leneen beneen argument boo génnee également nga teg ko table bi, mais lii la droit wax. Donc état bi dañ koy ñaan mu appliquer, parce que dara jaru fi dara. Dañ koy ñaan mu appliquer, pas ñaan, dañ koy exiger mu appliquer également li nga xam ne moo tukkee ci juridiction bi. Voilà, jëm ci également monsieur Sidiki Kaba, mais également jëm ci DG ak waa DAF.
Ñu wax ci leneen ca dem ca boor yi Léona, ma nga nekk ca région bu Louga. Ñii nag ña fare ca gox boobu, ñoom daanaka seen 200 hectare la ñu jël ci suuf daal di koy jox ab promoteur privé. Ñoom nag ñaawlu nañu lu ni mel, teg nañu baraamu tuuma ki nga xamante ne mooy meeru gox ba. Ñoom nee nañ seen suuf soosu dañ ci bëgg a bay def ci yeneen yoo xamante ni da leen di gën a soqali. Ñu teewlu leeral rek Thierno Fall.
Suuf si toll na ci lu jege 200 hectare suñu sukkandikoo ci kàddug askan wi. Ñoom nag li ñu xamle mooy mairie bu Léona moo ko jël ci ñoom joxe ko ci tàgguwu leen.
Loo xam ne mot na 195 hectares, ñu joxe ko ci lu amul benn information. Woo nañu monsieur le maire te gisuñu ko, te gisuñu borom tool.
Ci la ñu doon béy, ci la ñu doon sàmm, ci la ñu doon wut lu ne. Ñii juddu amatuñu fu ñu jëm, ñi juddagul bu ñu ñëwee fan la ñu jëm?
Ndaw ñi bàyyeekoo ci mboolem dëkk yi nga xamee ni si ñoo seq tool bi, mer ba futt lañu def, moo tax ñu daje woon fii ci koñ-koñ ngir fesal seenu naqar.
Le mot 12 villages ñoo fi daje, te li ñuy xeex mooy lii nii.
Xale yu dugg ci géej bi di xaru yëpp lii ko war.
Tey dèjà àll bi tey da ngeen a xam tool bii rek, mais bu ngeen duggoon nii da ngeen gisaat yeneen ak yeneen yoo xam ne ci kàddu maire moom moo ko jaay. Muy àll bu yaatu boo xam ne tey jeunes yi ñu ngi fi, amuñu lu ñu liggéey, amuñu fu ñu jëm.
Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy clôture tool bi nga xamee ni si dafa fatt seen yoon yëpp, mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, rax ci dolli amatuñu fu ñu wëggee seen jur gi.
Mbalka bi ñu doon wugg, mbalka mi dañ koo dugal ci biir. Ñun fu ñu jëlee ndox, fu ñuy wuggee ah.
Instant yi léegi kenn mënatul dem ci benn village, ñun mënuñoo dem géej. Am na benn route bu fi génn boo xam ne route di Ñaay la. Lu jëm bi fa lay génnee, commerçant yi fii la ñu jaar, dañoo baari route bi.
Léegi bu ñu suñu benn jigéen rek wala suñu benn rakk fii matu woon fi urgent, ñu woo ambulance. Mu war a jaar yoon bi fekk ñu baare ko, fan lay jàll?
Ñoom nag ñi ngi artu autorité yi di xamle ni suuf si seen bakkan lañ ci teg, ca duñu nangu kenn di ko jël bàyyi leen ci ndóol.
Barrière bi lii buñ ko yëgee jóguñu ci, dañ koy dajji sànni ko ci àll ba.
Ku artuwul da nga atte. Bu fi benn oto ñëwaatee wala ñu fekk fi kuy samp barbar, daañu ko rey mbaa mu rey ñu, pare nañu.
Jotaayu ñaxtu bi nag mi ngi amee woon fii ci koñ-koñ 2 ci commune bu Léona, ci teewaayu mboolem responsable yi nga xamee ni si bàyyeekoo nañ ci dëkk yi nga xamee ni si tool bi laal na leen.
Maire gox boobu yëkkati na ay tontu di Mamadou Ba, nee na moom balaa moo jël suuf si daal di koy jox ki nga xamante ni mooy promoteur privé bi, daal di signé li ñu duppee délibération bi, waxtaan nag waa gox ba, rawatina ñi nga xamante ni ñooy chef de village yeeg yenn ci conseillers yi, balaa moo jël dogal gi ñu mel. Ñu teewlu ay kàddoom moom Mamadou Ba ci micro wu Thierno Fall.
Waaw, man ne li ma ci tontu rek mooy defe naa ne commune Léona xam nañ jàmm. Jàmm ci depuis 96 jàmm moo fi nekk. Mosuma jaay suuf. Projet boobu projet boo xam bu ñëpp àndal te mu nekk lu wóor. Projet bu complet boo xam dafa naar a béy moo xam ne lii daf ko yóbbu bitim réew, lii daf koy jaay ci biir réew mi. Day am lu mot 300 ndaw yoo xam ne dañu xëy di gont ci biir tool bi, ci kenn ku ne da nga am salaire bu baax. Te ñëpp a ci négocier ba ñu d'accord. Tous les chefs du village, tous les responsables, tous les conseils municipaux, tous les notables yoo xam ne ñu ngi fanaan ci Diwaan boobu ñëpp ci ànd, ñëpp ci d'accord. Man sama jëf bopp sàmm laa, du ma tëj naanukaay, ndax naanukaay yooyu ñu wax maa ko fa indi. Fa ne 20 naanukaay koy amu ci benn bu ñu laal. Yoon bi noonu benn fa nekkoon bi ñu créé leen ñaari yoon, xal na ko bi mu sot, defal ko bi mu baax. Xanaa kay ay politiciens yoo xam yu bees lañ moo nekk foofu di leen ruux, di leen jéem a dugal. Politicien boo xam ne dafa bëgg ñu siiw te du mos a siiw. Depuis 96 ak léegi maa ngi fekk ñoom élection mu du ñu am sax 10 carte.
Ñu dem ca Kaolack, boulevard bu mag ba fa ne dafa amoon ñu jël dogal ne lépp loo xamante ne ay boutique laak yu ni mel, ñii di def ay njënd ak jaay, day yàq boulevard boobu, yoon bu mag boobu nga xamante ni daanaka nee nañ moom rek moo fa des. Lii nag ab collectif la bu taxaw, di kuréel goo xamante ni ñu duppee seen bopp Aar Kaolack. Ñoom nee nañ dogal bu ni mel dañ ko yóbbu woon ci kanamu yoon ngir ñu daaneel wala yi tamit daal di jële fa yenn ci boutique yi nga xam ne day yàq yoon woowu. Ñoom nag nee nañ ba décision bi génnee ba léegi, boobaak léegi mat na 8 weer, te boobaak léegi dara xewagul. Te nag bëgg nañ ci ñii nga xamante ni ñooy nguur gi ñu jël ci dogal. Ñu teewlu kii nga xamante ni mooy Ousseynou Diagne, bokk ci collectif bi ñu duppee Aar Kaolack. Ñu teewlu ay kàddoom.
Tey Aar Kaolack, lan moo ñu fi dajale? Un travail de restitution, muy liggéey boo xam ne dañ ko yàgg def depuis presque 2 ans. Ñu nekk ci loo xam ne di xeex, di ci combattre. Tey ñu dem nag ba am gain de cause. Tey on peut dire alhamdulilah, on a gagné le combat. Pourquoi on a gagné le combat? Parce que le CCOD s'est réuni en ce qui concerne CCOD bi, daje nañ ba war ñu ne yéen am ngeen gain de cause fii, bâtiment bi waru fee nekk. Kon ñu xam ne tey ñun Kaolack dañoo am ndam. Ndam li nag moo mënu ko, duñ ko tiitaroo, ñun nag ñëpp a ko bokk. Dafa am ñu bëri ñu nekkoon ci combat bi di ci jàpp. Ki ñu wax ne am nañ ndam mooy le CCOD, mooy kayit bii ma yor nii, contrôle des opérations domaniales, maanaam lépp li nga xam ne mooy suuf, ñoom ñoo koy saytu. Fépp fu nit war a tabax, ñoom ñoo koy saytu, ñëw toog joxe ci seen avis. Ñoom ba ñu dajaloo nag, ñoom ñëpp ñu ñëw toog dajaloo. Ña fa nekk nag ay kàngaam doo nga fa nekk, ay ministère des finances ma nga fa, ministère de l'urbanisme ma nga fa, le commandant de la DSCOS Sabouri Ndiaye ma nga fa, la justice ma nga fa. Ñoom ñoo dajaloo, ñu ne ngóor si ak domaine, ñu ne ngóor si fii nga tabax ay la yéwén, amoo droit tabax fi, ndax da ngóor si mooy Abdoulaye Babou, fii nga tabax amoo droit tabax fi parce que dafa jël emprise ci tali bi. Te lépp loo xam ne dafa am décret boo xam ne bu ñuy wax 1240 boo xam ne ñu ngi ko génne en 2010, le président de la République Abdoulaye Wade moo ko génne woon. Lépp lu nga xam ne dafa am emprise ci tali bi, doomu aadama amul droit tabax fa. Mais bu ñu sanoon suba mu jóge fi, autorité dañoo war a def seen liggéey, parce que lii dafa leer, dafa leer naññ. Fii li luy sunu maal fii, ñii ñu jiite fii yëpp dëkkuñ fi, du ñu ay doomu Kaolack. Bu ñu doon saax saaxee Kaolack ba suba, seen yoon nekku ci. Boulevard bi dañ koo dogot dogatee ba mu saf sàpp. Fii dañ koo dogot dogatee, xanaa kay liñ jóg taxaw moo tax ñu arrière.
Ñu wax ci leneen. Ca Sédhiou dafa am ca gox yoo xamante ni xale ya fay jógee di jàngi ca l'école ya, rawatina ñu am 60 at ak 11 at, ngeen baal ma, ak lii nga xamante ni aussi mooy yeneen i ndaw yoo nga xam ne ña nga fa, pour ñu jotee ci l'école ya dafay metti, rawatina ñuy dox ay kilomètres yu bari yu yemook daanaka 10 kilomètres yoo xam ne dañ koy dox. Ñenn ñi fa la ñuy jaare daal di faf bàyyi l'école bi. Moo tax lii ab kuréel la gu ñu taxawal, duppee ko Sukabe Jango 2, ñoo xamante ni dañoo taxaw ngir indi ubbi ay cantine scolaire yoo xam ne dañ ko jagleel ndaw ñi. Ñu teewlu geeg leeral geeg boo Bakary Konté ak ja ak Xaali Jéeme.
Ci njàppandalu Sodagri, bassin bu Anambé tax na département bu Vélingara doon département bu ëppi wàllu mbéy ci biir diwaanu Kolda. Loolu taxul Vélingara bañ a doon département fu tuut tànk yi xiiboon lool ngir ñàkkum dund.
Parce que xam ngeen Vélingara, comme ci région sud yëpp, Vélingara dafa am problème nutrition, donc surtout si xale yi et jigéen yu war a jur. Donc loolu problème boobu dañu ko am. Maintenant ñu dañu foog ne avec projet bi mun nañu dimbale pour ñu am, en tout cas améliorer nutrition xale yooyu. Donc ay kit alimentaire la ñu joxe, ay farine enrichie, donc pour vraiment renforcer nutrition xale yooyu dañu.
Ca anam yooyu la kuréel bi ñu duppee Tiers Sud Bédare di fa amal ay yëngu-yëngal yi jëm ca wàllu aar dundinu tuut tànk ya ca boobe boor.
Des remises symboliques vraiment pour la période de soudure Aux femmes enceintes, aux femmes allaitantes, aux enfants de 0,59 mois, des
Muy jigéen yi wana lor, muy jigéen yi di nampal ak tut tànk yi, jébbal nañu leen ñoom ñépp ay dund yi amee vitamine. Ca registre unique national la ñuy jëlee tur ñi nga xam ne ñoom ñoo yellool li ma jot a lim nii ngir ñu mën koo dimbali ko ci biir nawet bi. Mu am ñenn ñi ñu jébbal ay bayima ngir yar njëriñu ci loolu. Dinañu joxe lu jege 2000 bayima pour koppor yi toll ci 350 millions.
Renouveler le cheptel. Au total, dans la zone d'intervention du projet, nous allons bénéficier à peu près 1800 sujets qui seront distribués pour un coût global dans la zone d'intervention du projet de 350 millions.
Daanaka bépp tuut tànk bi fa amee 6 weer ba 5 at ak jigéen yi woon na lor ak ñii di nampal, boole si ay njaboot néew ji doole, ku ne dina jot wàllam ci wàllu li muy dimbali ko ci wàllu dund.
Ñu wax ci leneen. Xiibon sonal na lool ñi nga xamante ñoo fare ca boor yi Vélingara. Moo tax ñu taxaw temm ngir gën a mën a soqali ndaw ñi tamit ñu am dund gu sax te wér. Mu teew mu taxit ak kuréel gii di Tiers Sud gën a mën a ñoŋal dundu xale yi ak i tamit seen toppatoo. Ñu teewlu leeral geek Abdoulaye Diallo.
Way dencante yi dañuy am problème pour am takkandeer ñu leen mën a fajee ak yeneen feebar yoo xam ni dafa lalu ci biir sëy. Am na centre boo xam ne moo koy toppatoo fii. Am na aussi beneen service bu ñu fiy tabax, service boo xam ne bii maanaam dañuy defal greffe de moelle, mooy ñi nga xam ne dañuy am feebaru cancer deret. Cancer deret lu am solo la, lu metti la, lu tar la. Seetlu ngeen ni fii muy ñaari.
Ci njàppandalu Sodagri, bassin bu Anambé tax na département bu Vélingara doon département bu ëppi wàllu mbéy ci biir diwaanu Kolda. Loolu taxul Vélingara bañ a doon département fu tuut tànk yi xiiboon lool ngir ñàkkum dund.
Parce que xam ngeen Vélingara, comme ci région sud yëpp, Vélingara dafa am problème nutrition, donc surtout si xale yi et jigéen yu war a jur. Donc loolu problème boobu dañu ko am. Maintenant ñu dañu foog ne avec projet bi mun nañu dimbale pour ñu am en tout cas améliorer nutrition xale yooyu. Donc ay kit alimentaire la ñu joxe, ay farine enrichie, donc pour vraiment renforcer nutrition xale yooyu dañu.
Ca anam yooyu la kuréel bi ñu duppee Tiers Sud Beydare di fa amal ay yëngu-yëngal yi jëm ca wàllu aar dundinu tout tànk ya ca boobe boor.
Des remises symboliques vraiment pour la période de soudure aux femmes enceintes, aux femmes allaitantes, aux enfants de 0,59 mois, des
Muy jigéen yi wana lor, muy jigéen yi di nampal ak tut tànk yi, jébbal nañu leen ñoom ñépp ay dund yi amee vitamine. Ca registre unique national la ñuy jëlee tur ñi nga xam ne ñoom ñoo yellool li ma jot a lim nii ngir ñu mën koo dimbali ko ci biir nawet bi. Mu am ñenn ñi ñu jébbal ay bayima ngir yar njëriñu ci loolu. Dinañu joxe lu jege 2000 bayima pour koppor yi toll ci 350 millions.
Renouveler le cheptel. Au total, dans la zone d'intervention du projet, nous allons bénéficier à peu près 1800 sujets qui seront distribués pour un coût global dans la zone d'intervention du projet de 350 millions.
Daanaka bépp tuut tànk bi fa amee 6 weer ba 5 at ak jigéen yi woon na lor ak ñii di nampal, boole si ay njaboot néew ji doole, ku ne dina jot wàllam ci wàllu li muy dimbali ko ci wàllu dund.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Jégalu ci élément bi jiitu mooy li nga xamante ni ca hôpital Dalal Jàmm la bi ci fii ci Géejawaay. Ki nga xamante ni mooy njiituk hôpital ba moom ma nga di docteur Fatou Mbaye Sylla, di rafetlu bu baax liggéey bañ fa nekk di def ngir gën a mën a ñoŋal mbirum paj gi ci l'hôpital bu ni mel. Moom tamit rafetlu na bu baax yi tamit yenn ci secteurs yi nga xam ni foofu ca boori l'hôpital ba ñu ngi fay dolli doole goo xamante ni dina tax képp koo xam dafay ñëw di amal mbirum paju ba lépp yemb. Ñu teewlu ay kàddoom moom docteur Fatou Mbaye Sylla ci micro bi Abdoulaye Paté Anne.
Way dencante yi dañuy am problème pour am takkandeer ñu leen mën a fajee ak yeneen feebar yoo xam ni dafa lalu ci biir sëy. Am na centre boo xam ne moo koy toppatoo fii. Am na aussi beneen service bu ñu fiy tabax, service boo xam ne bii maanaam dañuy defal greffe de moelle, mooy ñi nga xam ne dañuy am feebaru cancer deret. Cancer deret lu am solo la, lu metti la, lu tar la. Seetlu ngeen ni fii muy ñaari projet yooyu yëpp dafa am solo fii ci Sénégal, ndax c'est des ay feebar la yoo xam ne yi waaye dencante yi suñu amee problème mu yenn pour am doom wala dara, ñu ci ëpp ñëpp dañu daan dem soit ñu dem Maroc wala ñu dem Tunisie wala ñu dem feneen pour ñu faj leen. Beneen feebar bi aussi muy li ñu ci ëpp yëpp muy cancer boo xam ne dafay jàpp sa deret. Bi ci mujj mooy xale boobu étudiant bi nga xam ni dañoo dagale 100 million pour mu dem faju ji. Loolu nag suñ ko amee fii ci Sénégal, du ñu def lu sant Yàlla. Travaux yi Presque buñ ne 100 bu ki nekk 85, 98 pare na. Équipement yi commandé nañ leen, te bu soobee Yàlla fii ak décembre na fekk lépp yemb, installé ko, mu mën a commencé dox. Loolu dem nañ visité ji fi ñuy tuddee bloc opératoire bi. Am na juróomi salle opératoire yoo xam ni maanaam fi ñuy opéré presque pare na, ñu ngi installé équipement yi. Suñ ko installé ba pare, fekk na am na yeneen juróomi salle yoo xam ne ñu ngi woon fi Dalal Jàmm, ce qui fait que Dalal Jàmm dina am 10 salle opératoire. Nga xam ne su boobaa, wax dëgg Yàlla, opéré bi dina jaar yoon lool, te ñu duñ xaar xaar bu yàgg. Parce que su ngeen gisee ne Dalal Jàmm duma ko, ñëpp xam nañ ko, bloc opératoire bi li ci ëpp li ñuy jël en charge mooy malade cancer yi. Su boobaa dina yomb.
Ñu wax ci leneen lii, contrôleur trésor yi ñoom tey dañ doon am ab assemblée générale bu ñu fësal. Gën a li ñu ciy sos nag mooy gën a ñoŋal seen liggéey ak it tamit yokk seen payoor ak tamit ñii nga xamante ni seen taxawaay la. Ñu ngi yëkkati kàddu yu ni mel wax ko ci seen njiit jii di Cheikh Tidiane Diop. Moom tamit nee na dina xoolaat yëf yi ak it tamit gën a ñoŋal liggéey ñii nga xamante ni ñooy inspecteur trésor yi. Ñu teewlu leer geek Al Assane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Bu ñu sukkandiku ci directeur général bu yor wàllum comptabilité publique ak trésor, amical contrôleur trésor yi ab amical bi nga xamante ni dafay andi ay contribution, joxe xalaatam, dafay poser ay problème, wut ay saafara teg ci taabal bi. Li leen gën a soxal ñoom liggéeykat yi bokk na ci gën a ñoŋal ni ñuy liggéeyee, waaye itam gën a xoolaat payoor yi.
Tey dañuy waxtaan ci wàllu texte, wàllu cadre réglementaire, wàllu plan de carrière ak wàllu aussi condition de travail. Naam, DG mu ngi ci def lu jéggi dayoo, mu ngi ci liggéey, mu ngi def, wante tamit moom ñun ñu xalaat jox ko mu jëfee ko. Loolu yëpp ci njëriñ kër gi la, te moom mooy ubbil bunt yooyu. Ñu ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, moom ak équipe am yëpp. Donc ñun aussi am nañu aussi responsabilité pour waxtaan aussi ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ay membres amical, pour que ñoom ñëpp ñu man ko doon benn, ñuy waxtaan, di bind kayit, ay bataaxal, di ko yónnee kilifa bi.
Cheikh Tidiane Diop ne moom li mu jiital mooy waxtaan, ay buntam dañu ubbeeku, te noonu la fas yéene gérer li nga xamante ni moom lañ ko dénk. Li muy sàkku mooy fexe ba yemale agent yëpp yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci trésor. Mi ngi xaar ay recommandation yu tukkee ci ndaje wi, mu xool nan lañ koy jëmmale.
Booy gérer njaboot, da nga koy gérer ci njaaxaanaay, ci équilibre. Lépp loo xam ne du compromettre loolu, buñ ma ko andilee ci proposition, la ma ci mën a saafara danaa ko saafara ci sama wàll, la ma ci mënula saafara danaa ko yóbbul kilifa yi, kilifa yi def ci lu ñu mën. Et ci loolu maa ngi sant bureau bi, parce que bi ñu ñëwee ba tey ñi ngi liggéey ci sama wet ci jàmm, ci jàmm, ñi ngi may accompagner ci sama mission. Et ma bëgg a profité ci opportunité bi ma ko defee ni ma ko defee sànq, sant leen, gërëm leen, renouveler leen sama soutien ak sama confiance.
Assemblée générale extraordinaire bi, thème wiñ ci tànn mooy ban impact le cadre réglementaire bu bees bi mën a am ci seen carrière yi, waaye itam condition yu ñuy liggéeyee ñoom contrôleur yu fare ci trésor.
Ñu wax ci leneen, jàll fële ca Kaffrine. Jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllu mbay mi dafa am ab tukkib nenge nemmeeku. Moom nag li mu jàpp mooy nawetu ren bi ca boor yooyu baax na lool, waaye ñii nga xamante ni ñooy baykat yi profité nañu daal di wax seen ay mbébétik jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund. Ñu teewlu leeral geek kii di Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Ginnaaw Kaolack, région bu Kaffrine daal di dalal jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum agriculture ak équipement rural, Samba Ndiobène Ka, njëkkee ci domaine agricole bu Serigne Cheikh Ndigal Sène ngir xool fu mbay mi toll. Ci Daaru Salaam Sène nekkee ci commune bu Kër Mbukki, département bu Birkelane, baykat yi daal di prox ndoll ci bi lépp tukkib nemmeeku ngir wax itam seeni ay jafe-jafe.
Mooy ñu dimbali ñu bu récolte bi yomb, ndax li nekk fii ci ay hectares, ku ko bugg a witi loxo ak loxo, tànk ak tànk, saako ak saako, di ko sol, di ko yenn, di ko yóbbu ay 1 kilomètre, maanaam da nga ci yàgg lool. Te béy nañ lu yaatu ci dugub, béy nañ lu yaatu ci mboq. Loolu nag ñoo ngi koy jéebal monsieur le ministre. Bëgg nañ it ay machine u boj.
Ginnaaw bi nga xamante ni xool nañ bu baax yile meññeenteef, ministre Samba Ndiobène Ka di dalal seen xel.
Ci réew mi, pour ñu mën a dundee, pour ñuy mën a lekk li ñuy dundee, il faut que ñu yaatal mbir mi, ñu bañ ko yemal rek ci benn béy wala ci benn gàncax. Moo tax fii nii dañu rafetlu loolu. Pour ngóob naam baax na ñu am yoon bi, mais baax na aussi sur place moo am ay magasin yoo xam ne nga xam ne mën ngaa béy foofu, récolter foofu, stocker foofu. Ndox bi fu sori lay jóge pour ñëw fii nii. Proval CV bi ngi fi, ANIDA ñu ngi fi, ñun ñëpp dinañ wax ak ñoom. Dañoo jot ndigalu président de la République te wax nañ leen également ci loolu dinañ leen jàppale, surtout par rapport ak récolte bi ñu toll, mooy wàllu maïs bi, wàllu dugub bi, mais aussi wàllu gerte gi, incha Allah taala, à travers la direction de la modernisation de l'équipement rural.
Jëwriñ ji nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum agriculture daal di jeexale bi lay tukkib nemmeeku ci Koli Omar Daffé nekkee ci département bu Missirah Wadène, waaye itam ci commune bu Ñiibi ak Boulel, ak ab forte délégation bi nga xamante ni adjointe gouverneur bu Kaffrine moom moo ko jiite.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram fii ñuy jamono ji ñuy wax ak yow, ñii di trophée des champions, final bi la ñuy joué fële ca stade bu Lat Dior bu Thiès, diggante Génération Foot ak ñii di waa Teungueth FC. Génération Foot nag, ñii di waa Teungueth ñoo leen jiitu 2 bal ci 1 ci mi-temps bi. Mu nekk trophée des champions yi nga xamante ne mooy ubbi moo nekk ubbi teg championnat wu Sénégal ci saison 2023 2024. Mu nekk nag ñii di waa Teungueth FC moo jiitu ñii di waa Génération Foot 2 bal ci 1. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, desandi ci ak lamb, face à face bi nga xamante ni moo nar a dox ci diggante kii di Ama Baldé ak Modou Lo tey jii ci ngoon la fële ca cosaan. Ñaari mbëri nag ñu ngi leen fa fas yéene xaar. Moo tax nag lii nga xamante ni mbirum sécurité am na bu baax ca wàllu woowu, ca bor boobu, ca bori Grand Dakar, ndaxte lépp loo xamante ni comme ay takk der la daal dinañ leen fa mobiliser, dajale leen fa ngir mën a aar gox boobu, waaye tamit aar lii nga xamante ni mooy boor yooyu ci tey di face à face bi nga xamante ni ñii di ñaari mbër yi fas yéene leen ci xaar tey jii foofu ca cosaan. Ci bu 21h jotee di ngeen ko mën a seetaan fii ci télévision Futurs Médias. Di fàttali ne combat boobu ñi nga mi ngi dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ñu jàpp ko ci weeru novembre bi. Face à face boobu nag mën ngeen ko seetaan tey ji ci guddi gi fii ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, loolu moo doon tëj xibaaru marax yi. Des tuuti ngeen xaar Sara Cissé ñëw daal di may wuutu ci xibaaru français yi. Jaajëfal leen, wéy leen di desandek programme yu télévision Futurs Médias. Jàmm ak jàmm, jaajëf.